Di topp ci Jàmm ji Info, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. À chaque fois mbégteeg bànneex laay am janoog yéen ci émission Adja rek. Nee naa leen saa su nekk rek ndaanaan laa fiy dalal. Tey ma toog ak ki nga xam ne moom moo di Papa Laye. Moom du ko ñuy présenté, xàmme ngeen ko, xamal ngeen ko seen bopp, borom Rock Team Music. Mu def lu bees tàq nag, ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Subatel. Tey nag mu daagu ndànk ñëw fii ci studio Jàmm ji Info, waaye tamit ñëw toog ci plateau bi nga xamante ni moom moo di plateau Amadou Ba. Ma am mbégteeg bànneex bokk ak yow jotaay, bàyyi la nga nuyu ñuy seetaan, Papa Laye.
Waaw, sista Adji, maa ngi lay nuyu, di nuyu les seet seen internaute Jàmm ji. Waaw, di wax waaleykum salaam. Waaw, di am contentement nag di ubbee ci chaîne bi nga xam ne mooy Jàmm ji. Muy sama première sortie d'après bi ma génnee sama single. Ma ci contentement nga xam ne li Yàlla rek moo ko mën. Génne lu bees, ñëw pour ñëw njëkk a ñëw ci chaîne bi ñuy wax Jàmm ji Info. Lii moom sant Yàlla la.
Waa Pikine bëggal la seen bopp.
Waaw, waa Pikine bëggal ma seen bopp. Maa ngi ziar nag, di nuyu sama yaay. Di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, sama papa yi Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, wére seen cër, ñu fekkee lépp. Di nuyu tamit waa Pikine, di nuyu waa Rock Team Music bi ma jógee. Di ci teg nag waa Subatel Music, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Am na solo.
Loolu la daal.
Ginnaaw aar bi dafa saturé, est-ce que mën nañoo xam tey Papa Laye naka la mën a def ba àdduna bi yëpp ràññee ko?
Ah, ni mu mën a def ba àdduna bi yëpp ràññee ko moom, defe naa ni loolu mi ngi ci loxo Yàlla sunu borom. Li war rek da ngay def li war te nekk ci dëgg, mooy def sa musique, gëm ko, xool ko nag, seet ko, seet ko ba seetantal ko. Comprendre nga? Léegi soo ko gëmee, nga jël ko jox ko waa Sénégal, ndax nag Sénégal ay noppi géer a fi nekk, ay noppi géer ñoo fi nekk, ay noppi garmi ñoo fi nekk. Lu neex dañ koy consommer. Te nag en même temps tamit da ngay topp tendance bi, di xool fan la musique bi toll ci le plan mondial. Pas Sénégal rek, ndax bu dee Sénégal rek li nit ñi di def di nga ko mën a def, topp ci xew yi, di ci mbedd mi, xool benn fecc bu bees wala benn wax bu bees. Mais musique boobu du vivant. Musique boobu day mën na xew tey, bu subaa mu yaa ma gën a xam.
D'accord. Papa Laye, ban genre musique ngay def? World music, rappeur?
Maa ngi def musique variété.
Variété ngay def.
Waaw, variété laay def, variété. Variété musicale nga xam ne lépp mi ngi ci biir, mën naa traditionnel, mën naa moderne, mën naa tradi moderne.
D'accord.
Mën naa musique afro bi tamit.
Mën nga afrobeat.
Waaw, afrobeat, ndax afrobeat laa génnee.
D'accord.
Waaw.
D'accord, li ni mel yombul. Ndax mën nañoo xam ndax Papa Laye yaa ngi ci label?
Waaw, maa ngi ci label nag. Maa ngi ci label bi ñuy wax label Rock to Music. Nga xam ne moom ma préparé, def ci man lu bari. Jël ma jox ma label bi ñuy wax Subatel Music ci maxu.
Dinañ si ñëw.
Waaw.
Dinañ si ñëw. Papa Laye, naka nga def ba dugg Rock Team Music?
Ni ma def nag ba dugg Rock Team Music, dama am benn, d'après sax, avant loolu sax damay njëkk a wax, damay nuyu waa banlieue bi ma jógee, muy Pikine. Foofu laa nekkoon, jóge ko daanu di def tëgg sabar, ànd ak tëggkat sabar yi. Bu subaa ma ànd ak théâtre kat yi. Léegi nag théâtre kat yi nga xam ne bi ñuy wax Sagal Aar, ñooñu laa doon defal benn son pour seen générique gu son. Ma dem nag ku ñuy wax benn système bu ñuy wax Mia yóbbu ma foofu. Ma defal ko. Ma dugg daal def fa benn son. Depuis boobu nag la ma job sa brain gis. Ne ma: "Yow foo dëkk?" Ma ne ko Pikine. Mu ne ma: "Yow nii te kenn xamula." Ma ne ko noonu, pourtant ñu ngi ci di taqale rek. Mu ne ma: "Ñëwal." Nii ak xolam bu rafet, ñëwal. Foofu la ma découvrir, ñu commencé liggéey nag boobu ba léegi muy rafet nag, ba ni ma jëlee am ci direction bi ma teg.
D'accord. Ñu gis tamit jamonoy corona bi, jamonoy mbas bi ba léegi ñu ngi ci. Ñu gis ngeen génnee benn single, bokk na ci yow ak Jeyla nga xamante ne bokkoon maison de produire. Gis nañ ci aussi Sirifo ak Job sa Brain. Job sa Ñu gisaat, waaw, ñoom Polyman, ma leen di nuyu au passage.
Ak waa kër gi.
Ñu gis la ci aussi. Tey ji yow dañ la gis nga yor ci benn rôle boo xamante ni macha Allah, surtout tamit li nga xam ne moom moo di sa partie dafa neex. Est-ce que mën nañoo xam yaa ko choisiral sa bopp, soit ñoom ñoo la jox partie boobu?
No fee artiste da nga koy xam. Gis nga artiste boo ko xamee, li mu war a mën a def rek da nga koy xam. Te Rock Team boo ñëwee dañ lay seet, seetantal la, xam sa point fort, xam sa ay point faible. Li manqué ci yow, loolu la ñuy dolli ci yow. Boo tax bu ñu tegee thème rek dañuy xam kii fii mooy place am, kii su paree lii mooy place am, kii lii moo ko mën a def. Moo tax it ba Œuvre bi génnee, gis nga Sénégalais yëpp, parce que bokk nañ ci ñu njëkk a éveiller les consciences ci côté sensibilisation, ci côté corona bi, pour nit ñi moytandiku nañ la ñuy def, des trucs comme ça. Ok.
Gis nañ ci aussi ki nga xamante ni moom moo di Dieyla, seen relation yéen ñaar.
Waaw, Dieyla nag sunu rakk la. Waaw, defe naa ni kii li ñuy fekkante ci Rock Team, defe naa juste ñoo bokk les mêmes moment buñ ñëwee Rock Team. Moom it ñu def ci moom liggéey bu bare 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 ba Yàlla dogal na tey ji gis nga Sénégal moom. Fooy wax relève daana boo ne benn, boo ne ñaar, di nga ne Dieyla. Waaw, muy
Boo nee Dieyla ba pare teg ci Pape Laye.
Amiin yaa rabbal alamin, Yàlla baax na.
Incha Allah dafay am.
Yàlla
ndax yaakaar naa ni rek ndaw bu nekkee ci yoonam, bu ko gëmee aussi, Yàlla dina ko jàppale. Te gis nañ ni tamit bëgg nga li ngay def, mën nga ko, te bëgg-bëgg rek moom moo am solo. Dañuy wax à chaque fois képp ku nekk ci yoon, buñ la buuxee da ngay dem, waaye ci kaw nga bëgg ko. Boo ko bëggee nag, Yàlla suñu borom daf la ci jàppale. Yàlla na Yàlla suñu borom jàppale comme ni mu jàppalee Jàmm ji Info.
Amiin, waay.
Du noonu.
Jàmm ji Info koy fi mu muy lëmbe réew mi.
Waaw, léegi ñu dem ci li nga xam ne moom moo di Subatel aussi. Gis nañ la nga def ak ñoom son bu nice, son boo xamante ni man fu nekk lañ ma koy envoyé. Maa ngi koy gis aussi ci TikTok yi, di ko gis ci Instagram yi.
Ndeysaan.
Pape Laye, noo def ba liggéey ak waa Subatel?
Waaw, waa Subatel nag dañoo yàgg a collaborer ak waa Rock Team Music, muy Maxu Subatel. Yàgg a liggéey ak Job, yàgg am confiance aussi ci Rock Team Music. Ndax def naa lu ci bari day ñëw guddi, ñëpp dañuy tëdd, mu ñëw label ba xool. Parce que producteur la, Maxu Suba Matar Subatel producteur la boo xam ni moom mooy sol dàllam di wàcc au fin fond ci di rechercher ay artistes, di rechercher ay boy. Ndax defe naa ni à part Jololi amatul keneen ku am initiative bu jël risque di jéem a promouvoir ay boy. Ku ne xam na ni léeg-léeg dañuy am sunu talent, mais on n'a pas les moyens. Comprendre nga? Te musique moyen moo koy def. Maxu nag il a tous les moyens qu'il faut. Moo taxit mu ñëw tey, bu ñëwee xool gis Papa Laye Rock Team, mën na gis keneen feneen, mën na gis keneen feneen. Waaw, di ci def nag te Yàlla rek tax. Waaw, lii la.
D'accord, da ngay continuer liggéey ak waa Subatel wala da ngay boole Rock Team ak Subatel?
Waaw, noonu nag liggéey bi moom mi ngi dépendre ci ni ngay liggéey ak doomu aadama bi. Defe naa liggéey tàmbali la am. Nga ñaan ci njott bu rafet mu am eggali bu rafet. Léegi nag kenn ñaanut Yàlla sa yoon di am ay rëkk-rëkk. Mais da ngay liggéey rek ba gis lu la arrangé. Parce que tamit côté travail, y a pas d'amis, y a pas d'ennemis, y a que les intérêts seulement. Comprendre nga? Léegi nag sa intérêt boobu nga ngay xool ci sa côté ni ngay def ba mu génnee, parce que nag musique tamit fii nag Sénégal la tamit. Nit mën nga xam ak xam-xam tey mu gënal la sax koo xam daawaati ji, comprendre nga? Ça dépend ci ni nit ki di dund ak yow, lim lay won ak fi mu bëgg nga def ko. Te yaakaar naa ni Maxu gëm na Papa Laye, gëm na musique Papa Laye.
D'accord.
Te am na fu mu ko jëlee, te am na fu mu ko bëgg a yóbbu.
Muy lu am solo. Ñu gis la aussi bi nga fa njëkk a liggéey ak ñoom bokk na ci son mbëggeel.
Waaw.
Papa Laye, dañuy gis à chaque fois jeune talent yi, ngir ñu jàll il faut ñu woy mbëggeel. Lan moo tax loolu?
Tendance bi moo toll foofu.
Tendance bi toll ci mbëggeel.
Tendance bi moo toll ci mbëggeel de. Tendance moom moo toll ci mbëggeel. Xale boo gis, xale bu ndaw boo gis sax, mi ngi woy woyantu mbëggeel. Du nag dañoo amul thème wala dafa amuñu ay yeneen sujet yu mën a aborder, déedéet. Parce que def nañ ay morceaux yu morceaux. Def nañ ci ay variété, def nañ ci ay musique bu reggae, def nañ ci ay musique bu ne, xeetu musique bu nekk defar nañ ci. Ndax tamit artiste da ngay pare pour producteur bu la ñëwee fekk si, fekk nga yor ay bagages. Comprendre nga? Léegi nag suñu différence ak yenn mooy jeune talent yu mujj yi mooy dañu am benn morceau rek bëgg a exercer ak benn morceau boobu. Léegi ñu produire la ci benn morceau boobu, dootoo mën a avancer. Boobu fekk na liggéeyoo quoi bien avant. Man nit da ngay defar di denc, defar di denc pour bu producteur ñëwee ne salaamaaleykum, ana la nga am, ana say œuvre, nga mën ko génnee nag say œuvre na ko mi ngi nii. Te Yàlla def na nag liggéey nañ lu baree bari ci thème yëpp nag.
D'accord.
Liggéey nañ ci thème yëpp yëpp yëpp, du mbëggeel bi kese kese, des na yu baree bari.
D'accord, ci mbëggeel boobu rek laa bëgg nga daal di ñamal ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan, parce que Papa Laye damay bëgg di dégg sa voix ndax voix bee neex.
Waaw, loolu de moom wax dëgg Yàlla, son bii nag maa ngi ko wey ci jantu mbëggeel de fenk na fekk ma sa buntu kër, sa yaay booy dàq ma te xamul ni yow lay wër, su xol doon tàggoo doo ma xañ sama sago, ne ko su xol doon tàggoo du ma toog di wéetoo, Topp naa la yooni yoon, nga dox dem sa yoon, sa lulu mbëggeel bi ma dencal baby, kañ laa ci fanaan sa wet laay, bëgg nelaw sa wet laay, bëgg nelaw sa wet laay, bëgg nelaw nelaw ba yendoor. Man gént naa nga nekk sama wet di nelaw, ma lay wayal far yooya daake, fu ma yendoo di la waxtaane doo fa ñaaw. Nan la baby jógal tey dañuy xawaare, fu mu romb ci koñ bi ñu naan elle est belle. Yéen xanaa xamul leen ni kii mooy sama sorcière.
Macha Allah.
Man talu ma lekk, talu ma naan, talu ma nelaw, caf koy mbëggal romb say gët dinaaw comme ngelaw.
Macha Allah, macha Allah, voix bi neex na. En plus voix baa ngi fi, ndax nee naa la rek, artiste boo bëggee xam fan la toll, boo bëggee xam la mu mëne, wayloo ko. Rawatina nag suba teel gi, ah, ma daal di koy wayloo, voix baa ngi fi, macha Allah. Loolu moo lay wan ni mu ngi liggéey. Kon donc dañuy wax rek waa Rock Team Music ñu jàppaat bu baax a baax suba teel aussi. Projet yi ñu ngi fi, gën leen a jàppale rek ki nga xamante ni moom moo di Pape Laye, ndax booy jàppale dañuy wax ni da ngay jàppale ki nga xam ne moom moo am talent. Waaye ku yor benn ñaar, boo ko yaakaar naa ni boo ko produire sa xaalis sa fay des. Waaye koo xamante ni ay album mi album la yor, kooku yaakaar naa ni boo ko produire di nga am moom mu am ci, bu ko defee oto yi mën a gaare buntu jàmm ji info.
Ndeysaan, ah waaw.
Waaw, sama cadre mu may signalé tamit sama temps. Fi may jeexalee ak yow rek, bokk na ci li nga xamante ni moom moo di clip bi. Bokk na ci aussi li nga xam ne moom moo di texte yi. Texte yi dafa riche, macha Allah. Est-ce que mën nañoo xam naka la dikkee?
Waaw, texte yi dañ cee liggéey. Parce que ba ñuy bu ñuy def, bëgguñu defantu. Dañoo bëgg a def musique boo xam ne day vivant, day duggaat ci biir kër yi. Xam nga, bu mën nga def nag aveuglement, mu nekk benn musique à jeter, xew benn moment rek ñu fàtte ko. Te defe naa instant bi ñu toll loolu moo bari. Dafa bari ay musique yoo xam ne vite fait vite fait, ay musique semaine lay nekk yi ci sa biir, comprendre nga. Léegi yooyu yëpp dañ cey réfléchir avant ñuy song liggéey bi. Ñu xool, vérifier texte yi, xool ko, xam ni lii bu ñu ko defee, def ci liggéey bi ci war, mën na fee nekk. Comme di nga dem ba ay jëmmi jamono di ngay def bay déglu les rétro, nga mën ko cee boole.
D'accord. Papa Laye, def nga sa premier single boo xamante ne yow dong yaa ko def. Tey fan la la fan si mën a xaar? Est-ce que yaa ngi xalaat pour programme di tëgg ay soirée, bu ko defee ñun ñu ñëw di la fa fekk si?
En fait loolu mi ngi ci projet yi, mi ngi ci lépp. Mais loolu boo nekkee ci label da nga koy bàyyi waa label bi. Ñoom ñoo ciy xalaat. Waaw, te defe naa ni dafa am lu ma tàmmal sama waa koñ. Muy événement boo xam ne da nga koy def par année, di leen ko may en gratuite, ndax nit amul lu dul sa fief. Muy waa Pikine, ma leen di defal super miraille chaque année. Ren gi nag def naa buñ tëbaskee ba pare, incha Allahu dinaa leen ko defal, may leen ko, mooy premier programme bi nga xam ne moom laay def.
Est-ce que am na yeneen projet yoo xamante ne mi ngi ci kanamu Pape Laye?
Waaw, yeneen projet yi nekk ci sama kanam bari na. Muy ay tournée sénégalaise d'abord avant tout, bala ñuy wax tournée internationale wala yeneen yi.
D'accord.
Ndax defe naa boo defee produit teg ko, il faut nga promouvoir ko, topp ci ginnaawam, def ko pour mu wër àdduna.
Lu leer. Album bi ñu xaar ko kañ?
Album bi mi ngi ci loxoy Yàlla sunu borom, mi ngi ci loxoy Diop wala mu nekk ci loxoy Subatel. Comme que Diop jël na ma jox ma Subatel, mi ngi ci loxoy Subatel.
Ndax kon mi ngi ci loxoy Subatel, ñu xaar ko, ah, ñu xaar ko. Papa Laye, ma sant la, gërëm la.
Ndeysaan.
Kontaan tamit daal di bokk ak yow
Waaye sista Adji, maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan ci lii rek, ndax defe naa ni yéen bu dul woon ak yéen, ndax yéen a ubbi yoon bi. Réseaux sociaux yi, yéen a tax nit ki yor teleem ci poosam. Léegi ñëpp am nañ YouTube. Waaw, te jàmm ji info nag moom gàcce ngaalaama yow, ndax li opportunité la. Gis ku kenn xamul nga jëm ko promouvoir, waa àdduna bi yëpp xam ko. Ma leen di jaajëfal ci loolu, maay kontaan trop trop trop, Aji.
Ñu bàyyi la nga nuyu waa Pikine nag, sant leen, gërëm.
Waaw, Pikine nag sama feef, maa leen di jaar autorités yi ma fa nekkal. Muy homme politique yeeg ñi nekkul autorité homme politique. Kilifa aada yeeg ñi nekk bàjjenu gox yeeg yëpp, maa ngi leen di nuyu. Waaw, di leen ñaanal jàmm nag. Waaw, ñi caabi fete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla may ñu dellu seen njaboot, ñu tabaski. Waaw, ñi tëdd si lal hôpital, Yàlla seral seen yaram bañ delluwaat seen njaboot. Yàlla def jàmm ci réew mi tamit. Lii di yot ci xaw ma troisième vague lañ koy wax, na yem fu mu war a yem rek, na dimbali ñu.
Ndeysaan.
Merci beaucoup.
Merci.
Jërëjëf Papa Laye, ma sant la, gërëm la. Nee naa leen rek, à chaque fois ndaanaan lay dalal ci biir Adja Avec. Fii képp ku ma fi dalal rek, jàppal ni doon ndaanaan. Kon Papa Laye mi nga xam ne moom laa fi dalal, jàppal leen ni ndaanaan la, ndax vraiment artiste nag ñi ngi koy xamee ci li nga xam ne moom moo di baatam. Su wayee rek, bu nee der rek der, comme ni ñu koy waxee, bu nee der ñu xam fa mu jëm. Kon nag Papa Laye, macha Allah, voix baa ngi fi, texte yaa ngi fi aussi. Nee naa leen ay album yi album la yore, te dinañ defaat beneen jotaay incha Allah. Ma sant ko, gërëm ko, di ko encouragé bu baax a baax, di ko wax yoonu ndaw nag yombul, nii la rek, mais boo jàppee rek gëm dina baax, te gëm naa ni dina baax, ndax gëm na li nga xam ne moom ngay def. May sant gërëm Cheikh Omar Dramé, sama cadre, di jaajëfal le PDG Mountakha, di leen jox rendez-vous à très bientôt ci beneen émission Adja Avec.